Xam ne rek moom mooy campagne yi ñu daal di nekk, ab laaj lañ ca daal di samp, bokk na ci campagne électorale ou verbiage fatal. Loolee la ñu daal di xam ne ñoom it Abass Fall jéggalu na.
Waaw, saaga, ŋàññante, mbëkkante, jamante, gaañante, bon, loolu mooy actualité bi. Donc journal bi dafa joxe juste information. Donc loolu mooy li am. Li ci des nag mooy kilifa yi nan la ñuy taxawee pour jël seeni ay responsabilité pour mën a dakkal violence boobu nga xamante ni bii mu ngi commencé di jéggi dayoo. Te jàpp naa ni comme ni ko ministre bi annoncé ci yéenekaay bi di La Soleil, daañu ko régler le plus rapidement possible pour lu mel noonu dootul amat.
Voilà, justement mu ngi noonu, ñu dem ci Yoor Yoor, ñoom it ñëw ak ñun rek ci li nga xam ni voilà moom mooy législative yu 2024 yi ñu daal di dëgmal. Petite Côte bi daanaka dalal nañu nga xam ne rek moom mooy njiital Pastef Ousmane Sonko. Moom nag en tout cas dig na leen li nga xamante ni moom mooy ay kàddu. Yoor Yoor ñëwaat ci.
C'est ça, nee na leen ni amuñu droit échouer ci suñu campagne. Vision bi Sénégal am muy vision 2050 itam, nee na yéen ndaw ñi, yéen a ko moom ndax yéen a koy jariñoo. Te bu ñu dimbalee suñu ay dirigeants, jàppale leen, daañu tabax Sénégal comme ni ñu amee yéene tabaxee ko Sénégal. Ousmane Sonko kàddu yooyu la yëkkati Petite Côte, Petite Côte gi nga xam ñoo ko dañ ko tàllalal tapis rouge. Loolu moo tax ba tey ci yéenekaay bi ki nga xam ni chroniqueur politique la jàpp rek ni Ousmane Sonko dafay confirmer li nga xamante ni bii moom mooy leadership am ci wàllu politique. Ah, ginnaaw premier jour campagne bi, moom noonu la ko jàngate. Yéenekaay bi itam dellu si waat na Xalifa, bul fàtte ci waa ji nga xam ne WhatsApp lay campagne.
WhatsApp bi.
Waaw, WhatsApp lay campagne ci Macky Sall.
Am fit de.
Moom Macky de, est-ce que statut sax dina bari? Wutale ma numéro Macky Sall ndax may xool statut. Kii li Amir daa wax naan kii, man nag boobu ñu ma ko woon wax kii man kay Xalifa.
Ah, boo nee kii moom.
Macky dama ko ragaloon, wuy ma lu question ragal ragal nit de, dama ko tegoon ni tege.
Tolloon nay jamono de.
Te xam ne xoolal day folleeku. Man xoolal Xalifa, mën naa dëkk ak jaanu ñàngoor ci pax. Man kay ki ma mënta dëkkal mooy ki may nax. Ki nga neexul ba noppi wanu la ni neexoo ko, mais bu ma xamee ni neexuma la, neexuma sa nguur. Laa ilaha illallah, Macky Sall bu amaatoon sept mandat, sept mandat laa la wax de, du am ci man loxo.
Maa rek de maa boo waxee
Sept mandat du am ci man loxo, du am accès ci man. Bu ma musaan toog amee naan yëkkati fotom naan ko kii, dama naan xoolal, dama naan pat sëgg jël sama bi nekk sama bopp, du ma ko may lu muy xoolal lu muy amee ci man yoon. Man bañ naa ko ba ñu fi ne ba ñu ma fi convoqué police ndax ni maa ni xaalis bi financé campagne am. Mu yóbbu journal ba ak yëpp, waaye gis na ba ma génnee dikk laa leen ni woote bii de benn lay doon te du ñaaraat. Ndax xoola wuy ma, buñ ma indilee sax ab titre dinaa fexe xaw ma looy wax ak nee nañu am na xaalis boo xam ne daal duggoon na ci campagne yu 2012 bi, waaye moom Macky Sall du ma ko sax tudd.
Xanaa loolu nag duñ la ci mën a
Man maa dul am, man maa dul am benn affaire wala may permettre nit ku capable lépp di am ci man yoon. Macky.
Tolloon nay jamono Waaye wax ñu jël si la de.
Kii. Kii.
Voilà, mu ngi noonu. Kon ñu dem ci Yor Yor, ñoom nag li ñu daal di xëy bokk na ci rek.
WhatsApp am du bari ay vues de.
Tête de liste Takku Wallu, en tout cas Macky s'expose au désaveu lañ ca daal di teg en tout cas.
Ban yéenekaay la?
Observateur.
Ok, waaw, ci waa ji la ñëw na itam ci Macky.
Waaw, wax nañ ci de. Enquête dans le flou d'un retour, ci boobu retour.
Abdou Mbow ak Macky Sall. En tout cas waxaguñu de ak tête de liste Takku Wallu Macky Sall mi nga xamante ni bi takk nderam lu bëgg muy campagne ak image am.
Takku Wallu
Abdou Mbow noppee ni ci. D'accord, loolu dong la mën a def ti ñu tàllal loxo nii kii xam ci moom lépp.
Ñu ngi koy xaar na ñëw.
Du ñëw de, Macky du teg fii tànkam. Maa la wax loolu Xalifa. Dara mënuma ko ci moom. Li mu yàq Sénégal da bëri waa ji.
Doy na waar de.
Daa foogoon ne Sénégal ndonoom la, te billaahi gën te bëgg nit ñi Sénégal.
Yaakaaroon na du jeex.
Pour moom nguur gi moom du jeex. Est-ce que yaakaar nañu Sénégal royaume la mujjee doon?
Boobu la juum nag, moo tax dem na de. Xaw ma lu muy liggéey léegi, comme léegi delloo na Jakarta ba, man xaw ma lu muy liggéey léegi.
Ah, am na beneen kii bu mu desoon de.
Waaw, xaw ma lu muy liggéey. Ay waay waay bi lay caat wax nga dëgg, c'est que maa ñimee toog naan Macky Sall kii.
Dëkk bi changé na.
Te nag kaa taxul ma ñemee ko ba léegi de.
Ah oui.
Déedéet. Taxul ma Bala mu laa mën a wokk jaaxaan.
Ah, instant bi nekkatul président.
Bala mu laa mën a wokk dëgg day jaaxaan. Yéen kii dama ko ragal.
Ñii nag nekku fii, ma nga Maroc.
Ak rasulillahi, kii dama ko ragal. Yéen xamoo leen kii, balaa moo mën a wokkaati dëgg, gajjaati dëgg dëgg dëgg, day jaaxaan. Kii yow xamoo leen kii yow ko ànd na taxaw publiquement Sénégal gi la fal, ñëpp di la déglu, nga ni eh bien am na dossier yoo xam ni man maa ci teg sama loxo. Nit ñi sàcc alal askan, yow nga ni yaa ci teg sa conco. Yow ku ànd na taxaw publiquement ñiy wax ci suñu calendrier électoral, élection ni mu sacré, nga naan eh bien da nga ma koy ñaan ci njëkk.
Gaay dajale ñëpp nag.
Yow waa ji paa bi mu capable.
Dajale ñëpp di la déglu.
Nañ dem ci Les Échos.
Voilà, Les Échos ñoom li ñu daal di xëy bokk na ci crise bi am foofee ca port bu Dakar. Loolu la ñu daal di xam ne trois syndicalistes yi nga xam dañ leen daal di licencié, ka ko def nag moom mooy Waly Diouf Bodian. La tax en tout cas ñëwaat nañ ci.
Baax na, waxoon naa leen ko sànq, naa leen ko waxaat de. Waly Diouf Bodian de, nañ ko woo ci ruq ni ko bul dem ak émotion.
Yedd ko.
Man su ma la bëggee, lu ma la bëgg bëgg, su ma la noppee mën a wax dëgg, téyel sa bopp, ma téye sama bopp. Gis nga ni Mamour Diallo doon def, am na ay nit yu ma xam ONAS, Mamour Diallo dàq leen parce que dañu statut woon photo Ousmane Sonko. Gis nga DG yi, gis nga gestion Macky Sall yi nii, ay ma statut waa coalition Amadou Ba wala ma statut waa coalition ak kii ak kii, yooyu loolu du rupture. Bu fekkee loolu moo am comme information ni ñu ko waxee nii, à cause benn statut WhatsApp avec des graves accusations contre le DG, ah.
Doy na waar de.
Waaw, bu fekkee accusation nag moom. Waaw, bu fekkee accusation nag day nekk ci dëgg.
Accusation de ah.
Bu fekkee accusation day nekk ci dëgg, waaw. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Intersyndical déplore, condamne et demande le départ de Waly Diouf Bodian.
Ah, intersyndicat bi nag, gis nga nag, nañu bàyyi statut di saaga directeur yi. Ab directeur da nga koy respecté nag. Waaw.
Accusation de moom dafa grave.
Ah.
Dem ba àgg ci accusation.
Ah, agent yi ñu renvoyé n'ont pas raison. Je demande au DG de pardonner.
Ah, loolu it mën na nekk quand même.
Thiané Sarr, syndicaliste. Ah, kon nag Waly Diouf tooñoo nag. Kon Waly Diouf tooñul de, Waly Diouf Bodian tooñul.
Ah.
Man maa liiroon journal bu baax. Ñoom ñoo def ay statut accusé DG, DG dàq leen, syndicaliste yi ñaawlu ko ba noppi nii ñi ñu dàq nekkuñu ci dëgg, waaye na leen DG pardonné. Ah, bàyyi doo liggéey ci société.
Ak tooñ la de.
Xam nga Waly Diouf Bodian bëkk démb nee naa ko waroo def sortie publique. Xam nga waa ji, man Waly Diouf dama ko bëgg, dafa honnête.
Waaw, moom dafa direct quand même.
Bul def statut pour contester lu say kilifa def comme décision. Mais noonu la valable pour moom aussi. Mënut a nekk DG, employé di ko attaqué ci ay WhatsApp, mu dàq la. Bien sûr, kon moo tooñ kay, na assumer responsabilité am. Il faut ñu jàngale di joxe worma kilifa yi. Kilifa du tuuti, da nga koy wormaal. Ah, lu may dëgg.
Ah, surtout.
Ablaye Sylla, ah oui, dafa défier Ousmane Sonko.
I wóolu na boppam de.
Ablaye Sylla.
Qu'il accepte de débattre avec moi. Ande débat yi laaj ak Ousmane Sonko. Tey Yàlla.
Bu débattre amoon, dinaa ko wan ni comprendre wul dara.
Ah, Sonko lay laaj de.
Si tit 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 Ablaye Sylla.
Ah, ndax teelul.
Ah, Sylla monté na grade nag de.
Ah.
Monté na grade nag de.
Ndax teelul.
Yow yéegal na niveau bi de.
Sonko la laaj de.
Ablaye Sylla yéegal na niveau bi nag de. Ablaye Sylla nee na bu Sonko ñi mee na ñëw débattre ak moom, moon ko ni moom comprendre wul dara ci wàllu fiscalité, ci wàllu yeneen ak yeneen.
Yaay lay.
Waaye mais ak kii Khalifa, lii waxu meeting la ah. Waxu meeting la, meeting nag moom. Waaw, li dagan day bëri lool.
Waaw, surtout. Jamonoy campagne lañu nekk.
Waaw, li dagan day bëri lool nag, lool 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 lool.
Waaye loo xam-xam ma Sàmba ma Sàmba gën laa xam boppam.
Waaw kay, muy ma parce que Rasulillah Ablaye Sylla daa bëgg ñu dégg ko.
Képp kuy wax ku ne daa fekk Tëddugoo ak sa
Wallahi, Ablaye Sylla daa bëgg ñu dégg ko. Xam nga moom ndeysaan milliardaire la. Waaye bayre bi daa des. Daa bëgg a nekk politicien ndeysaan. Te comportement bi du comportement wu politique. Dafa laaj ñu reformaté waat ko. Waaw, Ablaye Sylla comprendre lu bëri ci ni Sénégal di doxee. Grand, il faut nga wàcc nit ñi, il faut nga wàcc ci suuf, duggante ak sénégalais yi, il faut nga ñuuxonte ak nit ñi pour comprendre réalité sénégalaise quoi. Moi je pense comprendre li xew. Bu la Yàlla teelee nàkkal nag, da ngay am benn dund boo xam ne da ngay xaw a sori waa Sénégal te doo ci rendre compte.
Boo bëggee siiw daal, da ngay tooñ ko loo gën a siiw.
Waaw, Ablaye Wade loolu la waxoon.
Waaw, wax na dëgg.
Ablaye Wade loolu la waxoon. Bu bëggee siiw da ngay tooñ ko siiw.
Tooñ ko siiw.
Waaw, léegi nga siiw, ndax bu la dumaa nga siiw, bu la saagaa nga siiw, bu la tontoo itam nga siiw. Eh, am na ñoo xam ne du ñu def débat mukk te tudduñu ma.
Raji raji.
Ci dof yi.
Ah.
Mais du ma leen tontu jamais, du ma leen tontu mukk ci àdduna, du ma leen ko may, billaahi du ma leen ko Billaahi du ma leen ko may, du ma leen ko may.
Loolu la ñuy bëgg di tontonte après. Ñu leen di TikTok.
Billaahi du ma leen ko may.
Loolu lañ ci wut.
Du ma leen ko may mukk ci àdduna, xalifa. Man du ma tontu dof.
Déedéet.
Du ma tontu dof, jeex na.